Lan moo jur xeex boobu ngay wax pour délibération bi? Lu tax mu métti?
Li tax mu métti mooy ñun dañuy déranger.
Kan ngeen di déranger?
Xëy na sous-préfet bi wala régime bi. Médina lu mu bëgg rek ñun dañ du fi am. Bu dul suñu fulla ak suñu ñeme xeex, ñun dañuy dem ba sës soog koy am. Ñun dara musul yomb ci ñun. Bi ma faloog léegi dara musul yomb, même budget.
Mais sous-préfet lu muy def pour loi ak règlement rek la koy teg.
Sous-préfet bi deful loi, deful règlement, maa tey la nekkee. Parce que sous-préfet, non, man ragaluma li may wax. Li may wax dama la ku mu neexul boo xëyee porter ma plainte, boo ñëwee ma indi argumenté ci taabal ji.
Lan lay def exactement?
Dama ne abus de pouvoir lay def. Daa mel ni dafa xamul dara wala dafa jàngul texte yi.
Kan?
Djibi Diallo lay wax. Ndaxte nag am na ñu mu neex parce que mosoo gis sous-préfet bu def ci benn arrondissement 5 ans. 5 ans mu ngi fi, mu mel ni li muy def daf leen a neex. Parce que man mosuma voté budget benn yoon ñu yombalal ma ko. Foog ñu créé ci ay problème ba yóbbu ma seconde deuxième lecture. Loo indi marché ci leen nga bëgg a defar ñu bloqué la.
Mais loolu moom ban intérêt la ci am?
Intérêt bi mooy moom boo waxee mun la cousin Macky Sall laa, ku àndul ak moom mu bloqué la.
Ah bon?
Waaw, loolu la lay wax, danaa la ay mbokk Macky Sall laa ak ay yu ma xamul. Dama ni la délibération bi liñ ci wax yëpp ay fen la.
Lan lañ ci wax?
Dama lay wax ay maire bi daa demandé 300 et quelques millions, ay fen la. Ñetti délibération la ñu woote ni pour ñu waxtaane ko. Man bi ñuy yóbbu waa ñi ma la doon wax laa ne ko mais monsieur le sous-préfet, comme président demandé na maire yëpp jéem a taxawal askan bi jàppale leen, man damaa bëgg a woote sax conseil. Mun ma boo ko wootee suba, boo koy woote boo ma koy indil ma koy signé ci saa si. A waxtu yàlla bi lii la mu wax. Mu ne ma sax période bii dañoo tëj rassemblement yi, mën nga woo un cinquième wala un tiers bi, ndaxte en cas de crise un cinquième ngay woo wala un tiers.
Moom moo la wax loolu.
Mais loolu mooy yoon, loolu mooy dëgg. Même Assemblée nationale sur 163 la ñu woo.
Waaw.
Loolu mooy yoon. Période bi jaadootul ngay woo ñëpp. Mën nga woo un tiers nga délibéré comme mën nga woo un cinquième. Mais xami pexeem bi ma ko waxee sama gars yi ñu ma bu ci mos a dugg wool ñëpp. Bis boo ko wooyee mu ne am na ñu ne woowoo leen. Ñu dool di woo 66 conseils yi, 46 daal di teew. Moom ñëwul. 46 yi ku ne bind nga surtout signé. Ñu leen point numéro 1. Macky Sall, gouvernement Sénégal sédd na Médina 59 millions ci PACASEN. PACASEN boo ko déggee benn programme la boo xam ne nii investissement kese lay def. Da ngay tabax école wala marché mbaa lenn. Xam nga kon bu fekkee ne bi ngay voté budget amoo recette boobu, bu la dabee ci sa biir gestion pour nga mën koo utiliser da nga koy intégrer ci budget bi. Kon kooku amul coow, kooku par force la. Kooku amul looy neexal nit parce que lu ñu la may la nga koy dugal sa budget, amul loo ciy neexal nit. Kooku looy dugal sa budget la te du budget mënul dem ci ay mbas mi de. Xaalis boobu mënul dem ci mbas mi, investissement la parce que commune, collectivité locale, recette investissement ci dépense d'investissement lay dem. Recette de fonctionnement mooy dem ci dépense de fonctionnement. Booy def virement de crédit, xëy na mën nga jël recette de fonctionnement yóbbu investissement, mais pas le contraire. Investissement dañoo bëgg nga liggéey dëkk bi, doo jël xaalis bi di ko dugal ci salaire yi. Mën nga jël nag ci fonctionnement dugal ci investissement, mais mënoo jël ci investissement di ko yóbbu fonctionnement. Léegi ñu ne kon comme que xaalisu bo loo boo xam ne ñun dañ ci bëggoon tabaxaat ci leen, tabaxaat ci école yi, nañ ko delloo investissement. Xam nga kon kooku coow amu ci. Beneen bi excédent de recette la, maanaam du le 31 décembre la. Xam nga ñun yoruñu suñu xaalis, suñu xaalis trésor moo ko yor. Ñun bu ñu bëggee jënd bic, benn bic 100 francs, dinañ toog 60 jours ñu soog a fay bic bi.
Ah bon?
Waaw, parce que Da ngay ñëw boo bëggee jënd benn, boo bëggee def dépense bu passé 2 millions 900, 3 millions, yeneen ni procès verbal la, mais bu passé 3 millions da ngay daal di def appel d'offre.
trésor.
Fournisseur bu nekk wax ni bic bi nangam laa koy jaayee. Bu ko defee commission bi daal di réunir représentant percepteur bi daal di toog, ñu xool ñi indi ñëpp dinañ mën ñett ba ñeent ba juróom ba fukk léeg-léeg, ñu xool ki gën a yombale. Waxuñu ki gën a baax la de, foofu la problème bi nekk. Parce que ki gën a baax le léeg-léeg nga jënd loo xam ne day gaaw a yàqu. Ñu seet ki gën a yombale, ku ne ñu bind li mu la proposé bu ne ki gën a yombale ñu delloo ko trésor. Kooku xool tamit budget bi ni prévoir nga ko ni di nga ko jënd, te tamit diw moo gën a yombale, kon nangu naa nga engagé ko. Mu daal di viser engagement bi ni ko demal mu fournir la.
Même bu qualité bi baaxul. Wala
du qualité, parce que des fois loolu suñu problème, li ngay bëgg a jënd ci lu baax, ñoom waxuñu le moins 10 ans la ñu wax, te moins 10 ans bi mooy cet, léeg-léeg du baax, da ngay obligé jël ko mais du la gënal. Léegi moins 10 ans boobu tey moo gagné marché bi. Bu gagné marché bi léegi Da nga koy bu livré ba pare ci commission bi, da ngay jëlaat bon de livraison bi ak yooyu, defaraat ko mandatement, mu dellu trésor. Mën na fa defaat ay 30 jours wala 25 jours, ci 60 jours yi ñu daal di koy fay. Léeg-léeg mu toog 6 mois wala un an duñ ko fay. Kon ku yaakaar ne mairie da ngay am soxla mu faj ko, mairie daraam du kontaan ndax yorul xaalisam. Léegi bu fekkee ne percepteur bi géreel na la sa xaalis te unicité de caisse la, man ak huit mairie ñoo bokk benn caisse ak état, unicité de caisse la, te percepteur ba yilifoo ko. Léeg-léeg sax mu dàqeloo la comme que xaalis amul, ndaxte bu nguur gi soxlaa ñoo bokk kees, mun na lii baaxul, changé ko, mais da ngay xam ni sax waxu du waxu dara, dafa la bëgg rek nga dem ñëwaat le temps xaalisam, n'est-ce pas? Ñu lay dàqeloo, da ngay sonn. Maire dafa metti.
Këyit di la Këyitloo quoi.
Da lay këyitloo parce que da ngay am benn dépense, da ngay am benn dépense mu toog at du la ko fayal, ba at mi dog dañu la koy delloowaat, ni la engagé waat. Ñu ne marché Tilène bii bokk na ci marché yi gën a mag ci Sénégal, waxuma ci Ndakaaru, ci Sénégal. Bés bu ne lu ëpp 50 000 personnes danañ fa jaar, ndax du ñi fa dëkk, ñiy liggéeyi Ndakaaru bu ñu wàccee dañuy dugg doog a dem seen kër. Léeg-léeg am na or ak leneen, marché Tilène nga koy gën a amee, ñi fay dugg dañoo bari. Demoon na ba nga xam ne kër yi nekk ci wetu marché bi dañ koo boole ak ci marché bi, nga xam ne dugg bi dafa dem ba boo buuxantewul sax doo dugg. Ñu ne kon buuxante boobu kon tey bokk na ci li mën a indi feebar bi. Ma woo ñi ma bokk séqal mairie bi ni leen xaalis neex na lool, marché bi ku nekk di fay sa table neex na trop, mais mbedd yi wër marché bi daan nañ ci am 6 millions 900 et quelque, waaye tey il faut ñu nangu koo perte pour sauver doomi Médina yi, ndax feebar bi fii lay jaar. Ndax fii temps normal mënoo dox un mètre te defoo 3 minutes wala quatre, te buuxante lay nekk, ndax mbedd yi nii la toll. Ŋàññi nañ ñu, am ñu naan dafay xaru ndaxte recette mairie bi lay yàq, lay daaneel. Mais tey ñu ngi ko xam, ñi ko njëkk am bi ñu ko amee, ñu dëkkoon rue 23 côté Guy Mariama Laayeen, kër goo xam ni cinq étages la, ki ko fa indi wàll ko njabootam, mais bu ñuy confiné di yóbbu immeuble bi yëpp la ñuy yóbbu. Mu metti lool, 77 personnes ñu war leen a yóbbu ci benn guddi, te ñoo xam ni xamuñu sax ni nit am na feebar, dañoo liggéey wàcc, ñu leen dañ leen di yóbbu waale.
Keroog bu ñuy ñibbisi waa Médina dañu doon feetu.
Waaw, loolu moo tax mooy war a dikk ci lu tax ñuy feetu. Xam nga kër gu am 77 personnes, 77 yi Medina, ñun ñëpp a jaxasoo, ñun ñëpp benn lañu. Ku ne sa kër moroom ngay añee, fa ngay reeree, te bu la neexee bàyyi sa lal tëdd sa lalu moroom. Am ñoo xam ne dañoo wàcc, auto police gaare leen ci kanam, dañ leen di yóbbu. Sa àdduna day tukki, ndaxte bu ñu lay yóbbu te xëy na sa néeg sax sa xaalis sa nga fa ak sa leneen, te yow jotoo tàggu kenn, jotoo woo kenn, te kër gi kenn mootu fee dugg, nga dénkaane sa bopp mbaa lenn. Dañoo ne dañu lay yóbbu, xëy na sa jabar sax wala sa doom yónni woon nga ko, xamul ndax dina ñëw fii ak ñu lay yóbbu. Tiis am, waa koñ bi jaaxle, parce que ñi dëkk ci kër gi semaine bi yëpp ñu ngi nekk ak ñoom, di naanandoo attaaya, di lekkandoo ak ñoom, kon ñuy dugg ci kër gi, ñooñu dem seen kër. Mu nekk tristesse générale, mu metti lool. Koñ bi tamit gore lool, togg ay añ indil leen, indi lu nekk indil leen. Sama mag Seydou Gueye indi ay fruits, sama grand cheikh ba jël enveloppe bu xaalis dolli ci. Vraiment ñoom ñëpp jàpp ci, mairie bi jàpp ci, association ya fa nekk, Lion yeeg yooyu yëpp def ay añ ak reer gunge leen ba ñu yóbbu leen ci guddi gi. Waa koñ ba nag sa ngéem ni ah yóbbu nañ 70 doomu Medina ak juróom-ñaar, te moonte ñun ak ñoom de ñoo bokkoon nekk. Ku nekk da nga naan bu dee diw mi reeree sama kër wala mi ma naan attaayal, bu dee am na ko mbaa wàllu ma. Kon ñoom bi ñooñu dee dellu si, bi ma waxtaanee ñoom, nee nañ ma ñoom nit ñi comprendre ñu. Ñun bi ñuy jubilé, jubilé wuñu pour ñu dellu si, suñu bopp lañu jubilé, parce que comme que ñoom amuñu ko, ñun libéré nañ suñu bopp.
Mais heure boobu Dañoo tere woon génn bi, heure couvre-feu la ñu génn.
Ndax ci nen la ñu toogoon. Medina nga wax de.
Ak rassemblement bi.
Dama la, non, dama la Medina nga wax de. Medina nga wax de. Medina dafa sut loi ak décret, sut saar ak tarixa. Medina la, Medina mooy Medina.
Mais Bamba, loolu noo koy leerale?
Non, dama la Medina, wax ngeen ko sànq, Medina mooy Medina.
Su décret ak loi mooy lan?
Moo sut lépp, Medina mooy Medina. Mais ba mu amee xale yi, non tamit dafa neex Pape, nga toog 14 jours, ña nga nekkaloon dem, waxuñu leen lu leer, yow amoo seen nouvelle.
Nga naan kon diw bu ko amee war naa ko am, ndax bis muy dem maa ngi moom a ndékkeendoo.
Mais à condition, parce que li ngay wax ni kenn comprendre ko, à condition nga am liberté. Man jàngee naa ci yéen ni état d'urgence bu ñu ko décrété ci dëkk, amatuloo benn liberté, ay feetoog yooyu yëpp da nga ko war a teg ne le waxi buur waaw la sant.
Daf ci am loo xam ni moo mën nit. Nit dina bëgg boo wax lu mu musuloo wax jabaram wala doomam.
Dëgg la.
Bis boobu ñoom dañoo fireeku, ndax dañu toogoon ci leen foog ni kañu nekkaloon foofu am na ko. Nee na ñoom tayuñu ko. Biñ nee koñ bi ñibbisi na ni kenn feebarul, non, nee na tayatuñu ko. Beneen bi nag metti na quand même, parce que bu ñuy sànni Médina xeer, dafa mel ne sama xol bi ngay jëm paaka.
Ñëpp ko naqarlu.
Ndaxte Médina dañoo yàgg def lu baax. Léeg-léeg ñu nëbb suñu ay yu baax, bëgg fësal yenn yi. Te moonte de li Médina def, quartier yu bari dañ koy def de, mais quartier yooyu feeñuñu, ndax nit lampe Médina yi leeree ba fóotalu seen leen tali yi, tali ba nga xam ne scooter da lay dàqee oto. Am na koñu suuf yooyu dem, oto ba du sori. Te tamit lumière bi am nañu ci dul nangoo dugg. Beneen bi, lakk dafa am.
Mais xanaa sañoo daganal ñu ne couvre-feu, toog leen seen kër. Ay xale di génn ndax dañoo kontaan.
Loolu mosuma Ba mu amee yaa ma invité.
Tey ñu Waaw.
Li ma njëkk a def mooy ñaawlu loolu. Ba pare- Non, damaa ñaawlu loolu parce que tamit man républicain la.
Keroog dama doon doog a yeewu.
Wante tamit xale yi bi ñu leen expliqué, dañoo jéggalu ni leen ngeen comprendre ñu rek, dañoo toog 14 jours ci nen. Tey ñu ne ñu ña ngeen nekkoon amuñu ko rek, ñu daal di bëgg génn jubilé. Te comme que kër yi xat na, mbedd mee fi des.
Bamba campagne.
Ñu nawetaan ko. Beneen bi, lakk dafa amoon ci rue 22 bi.
Waaw.
Waaw.
Mbégte day yóbbu xel.
Ah.
Mbégte ñooñu tamit, man wax dëgg Yàlla, loolu ñu xam nga deegu fomm moom da ngay wokk sa yaram.
Mais loolu la rek, oustaz.
Mbégte day yóbbu xel, loolu war nañ leen ko mën a baal nag.
Gis nga oustaz.
Waaw.
Noonu rek la demee. Gis nga oustaz, léeg-léeg nga am mbégte, nga am lu la diis te mënoo ko wax. Parce que feebar boo xam ne day rey di rey rek. Yow ñu ne la ki nga reeraloon jëm wala ki nekkoon sa néeg yóbbu nañ ko, tant que ñëwul doo am doo firi loo wax neexu la. Waaye tamit du ma daganal loolu. Lu ma ñaawlu la loolu, condamné ko, mais il faut les comprendre. Baal nañu, baal nañ leen. Beneen bi, lakk moo am rue 22. Bi lakk gi amee fekk 8 heures jot na, ñëpp tëju nañu. Ñu woo sapeur, sapeur yéex a ñëw. Xale yi génn nag, parce que nag am na loo xam ne nag doo ko xaar, parce que bu ñu yéexee génn, lakk gi jël yeneen kër yi, te dafa den ak ay këru baraak. Xale yi bi ñu génnee ñoo fay lakk gi balaa sapeur di ñëw.
Waaye ñoom it dañ koo fay ba pare génnaat di feetu.
Foofu laa lay wax, Médina mooy Médina. Bañ ko fayee nag, il faut ñu woon sapeur yi, il faut ñu woon sapeur yi ni tey ñoo leen remplacer, ñoo fay lakk gi. Médina mooy Médina. Booy Médina bu doxee da nga koy xàmmee.
Dëgg la.
Kon boog jéggal nañ leen.